Voilà, Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu la nuyoo, lan moo gën a fës ci xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak assise ci wàllum justice bi nga xam ni doon nañ ko amal. Mu mel nag conclusion yi dañu daal di tolloon démb. La ñu fa gën a waxtaane bokk na ci wàllum réforme ci yoon, waaye tamit li nga xam ne moom mooy ki yëngatu ci wàllu yoon mën a daal di nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci yoon, comme niñ koy waxee rek, mën a fexe ba moom boppam. Jean-Louis Correa di membre commission ci scientifique lañ ci teewlu ci ay kàddoom.
Maanaam misaal yi ci nit ñi misaalee yoon, naka la ñuy def ba balance boobu. Xam ngeen, bu ñu nee yoon nag, ñu bare seen xel day dem ci balance boobu noonu, waaye balance bi du ñun dañ ko jéggaani. Naka la ñuy def ba misaalu yoon ci réew mi doon ay misaal yoo xam ne ku ko gis dina xam ne ah, man kat fi ñu may àtte dëppoo na ak man ni may gisee ak ni ma xalaatee ne yoon noonu lañ ko war a àtte. Loolu doon lu am solo. Maanaam bu ñuy wax ci tubaab baatu décolonisation, décolonisation foog ñu xool itam ci nga xam ne tubaab yi noonu la ñu tënkee woon yoon ci réew mi, tëggee yoon ci réew mi. Naka la ñuy def bu ñu génnee ci waxtaan wi, ñu tëggaat yoon neneen, muy magistrat, muy waa administration pénitentiaire, nga yokk seen doole, yokk seen kattan. Boo bëggee indi juge de liberté et de la détention bu bees, nga indi juge pour l'aménagement des peines bu bees, alors que juge yi nga am ci réew mi doyul, day laaj nga recruter ay magistrats yu bees, day laaj administration pénitentiaire, conditions yi nga xam ne détenu yi duggoon ci kaso yi gis nañ ko, conditions yi ñuy liggéeyee baaxul. Administration pénitentiaire, seen statut bi nga xam ne ñu ngi koy laaj ay at a ngi nii, mënuñu fexe ba jox leen statut bu normal. Nga administration pénitentiaire, nga mettre leen dans de bonnes conditions. Garde yi itam yi nga xam ne ñoo ne ci kaso yi, nga fay leen salaire bu nga xam ne yenn comportement yi fi détenu yi wax ci lël bi ñu fi amoon, comportement yi diggante yenn garde yi ak détenu yi, comportement yooyu, salaire bi ñuy am, conditions yi leen di état bi may dina leen mën a permettre aar leen ci yenn comportement yi.
Dañuy desandi ba tey ci dialogue national boobee nga xam ne nag Bamba Kassé di rapporteur commission réforme la mu daal di xamle bokk na ci gën a mën a xoolaat li nga xam ne moom mooy doole bi nga xam ni procureur daal dina koy amee. Li mooy ay kàddu, moom it ñu teewlu ko.
Li ñu jàppagum daal mooy ci commission bi nga xamante ni ñun ca lañ doon nekk, bu ñu ko tënkee tënk bu vraiment nag tënk mooy doole procureur de la République dañ ko war a xoolaat parce que dafa bëri doole. Loolu la nit ñi jàpp. Jàpp nañ tamit ne juge d'instruction bi nga xamante ni souvent bu ko procureur joxañee baaraam, amul sañ-sañu leneen lu def di ko procureur sant, dañ ko war a gën a dooleel. Wax nañ ni dañ war a instituer lu ñuy wax un juge des libertés, maanaam juge boo xamante ne moom mooy àtte ndax kii dafay demali këram ba keroog ñu koy àtte wala dañ koy denc ci kaso bi ba keroog ñu koy àtte. Xam nga différence boobu, ñu bëri lu ñu woowee les longues détentions, dégg ngeen ko, mooy nit koo xamante ne dañ koy tuumaal benn affaire, tëj ko lu toll 10 at doo ko àtte, parce que diggante boobu ñu koy tëj amul benn sañ-sañ lu dul xëy na juge d'instruction di ko convoquer de temps en temps. Moo tax ñoom bi ñu waxtaanee, ñu ne nañu teg benn juge des libertés xamante ne moom dossier bu mënti ñëw, bu ñu gannaaw bu ñu jàppee ne lii lañ lay toppee, moom dina am sañ-sañu ne ah d'accord, lii lañ lay toppee, léegi da ngay dem nëggandiku kaso wala da ngay dem sa kër. Te it même boo demee kaso, di nga dem ba benn instant boo soxlaa génn, mu mën laa génne wala yu demee noonu. Donc loolu mooy ñett yu mag yi.
Ñu wutali ca diwaanu Mbodiène, soriwul dara ak Ndiassane, nekk ci département bu Tivaouane. Ab dañ fa daal di gis koo xam ne nag dafa daal di faatu ci anam yu doy waar. Lakk la def ba daal di xëm ba askan wa nga xam ni ñoom la yeewoo foofu daanaka mënuñu xam kan la. Ñoom nag la ñu daal di bëgg bokk na ci ab sécurité boo xam ne nag bu doy la, mu gën a mën a ñoŋ. Abdoulaye Mbodj mu ngi cay ñëwaat, ñu teewlu ko.
Lii xew nii nag, li ma waxoon léegi laay waxaat rek, mënuñu cee wax parce que xamuñu ci dara, ndax noonu lañ ko fi fekke comme ñëpp, comme ni ngeen fi ñëwee noonu lañ fi ñëwee. Xamuñu ki faatu suñu mbokk la, xamuñu góor la, xamuñu jigéen la. Liñ mën a wax rek mooy dañuy ñaawlu li xew, te du bii njëkkul tey. Daaw ci 17 fan ci koor gi amoon na fii benn soxna buñ fa rayan, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mu dëkkoon Fass Boye, ñu indi ko fee taal ko. C'est la même cas. Am na kii toolu rakam, am na benn xale bu jigéen bu jóge woon Dakar, étudiante la, ñëw moto jël ko yóbbu ko ba foofu, tëddee ko fa, def na fa 24 heures ñu door a xam Mooy kan? Police ci la joog a ñëwee, sapeur ñëw jël ko yóbbu. Daaw sama doomu mag, toolu jën bi nekk fii, une heure, heure bii nit jël na ko ni ko yóbbu ma foofu, mu dem yóbbu ko foofu, ñu dem génneel ko jaasi ak paaka, agressé ko, nangu matoom, nangu ay fotam. Fii si Mbodiène fi ma dëkk, ci poste courant bi, balay 21 heures agressé fa nit, jël motoom. Li ko indi lépp nag bokk na ci problème mu foncier bi. Suuf si ñuy jàpp di ko caxat caxatee, yàq ko, miire ko, tëj ko, tëj miire àll bi, tëj ko. Ku def sa ñaawte foofu ngay daw dugg, te loolu rafetul. Dañuy interpeller nag le président de la République, le premier ministre, ministre de l'Intérieur, monsieur le maire, préfet yi, sous préfet yi, lii nañ ci taxaw wax. Am na loo xam ne rafetul. Ñun mënuñoo dëkk ci département, dëkk Tivaouane, di dëkku religieux, dëkku El Hadj Malick, Ndiassane nekk fii di dëkku Baay bu te saa yuñ ñaawte fi mel nii amul, duñ toog 6 mois yoo xamante ni dégguñu ko fi. Daaw jéeg bu leen fàttali ko am na fii ci EDK bi, te yooyu yëpp dee na la ñuy wax dee.
Ñu wax it ci leneen, muy jëwriñ bi yor wàllum télécommunication ak numérique bi nga xam ne dafa amaloon tukkib nemmeeku ci diwaanu poste. Mu mel nag Aliou Sall daal di nay noppi ngir mën a jàppale liggéeykat ya nga xam ni ñoo fa daal di nekk, ndax ci ay jafe-jafe képp la ñuy daal di dundee seenub liggéey. Ku ne xam na ni nag daanaka ci coow rek la ñu daal di nekk. Lii mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Gis nañ fi entreprise yu bari yoo xam ne parapublic wala ñoo xam ne ci état bi lañu, ñoo xam ne am nañ ay mouvement d'humeur wala mouvement de grève pour beaucoup moins que ça. Su ñu gisee nag ay nit yoo xam ne ñi ngi liggéey ci bërëb boo xam ne am na ay difficultés par rapport à la masse salariale, aujourd'hui je pense que on n'a même pas besoin de ñi nekk ci poste pour xam ne loolu lu jéggi dayo la. Xam nañ aussi la poste, pour parler vraiment de manière transparente, am na ay difficultés, ay finances loo xam ne Sénégalais yëpp xam nañ ko. Su ñu gisee nag ay pères de famille, comme je dis, on est tous des pères de famille, et ñu gis ne ñu garder seen def preuve de résilience, garder seen dignité, te kenn déggu leen ci lu bari, loolu je pense que su amee aussi faaw ñu souligner ko. C'est pour ça loolu moo tax ma tey ma ñëwoon, ma souhaité woon vraiment ñëw, non seulement pas pour rencontrer le directeur, mais pour déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo tax bu ñuy wax poste, ñoom ñoo tax, parce que on ne peut pas parler de travailleurs, de travail pardon, sans travailleur. Poste tey dafa am ci marché bi, avec l'avènement des nouvelles technologies, mu am ci marché bi secteur privé boo xam ne ñoom dañu am des offres concurrentielles yu agressives. Donc il faut que poste mu xalaataat liggéey bi muy def pour mën a aussi apporter des solutions face à ces offres de services là. Et c'est dans ce cadre là ci la ñu waxtaan ak l'ensemble des directeurs, et je pense que le message est perçu et que en tout cas État du Sénégal dina def kéemtalaay kattanam pour mën a accompagner la poste pour ñu delloo ko ci place bi nga xam ne foofu la waroon nekk.
Bachelier yu 2024 yi daañu leen tàmbali orienté 19 ci weer septembre bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi yor njàng mu kaw mi, Abdourahmane Diouf. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Décision bi nga xam ne moo fi jógee mooy orientation yi. At bi passé dañu def bac, xale yi am bac mois de juillet, ñu orienté leen avec beaucoup d'effort mois de janvier, muy 6 weer. Ñun ñu ni kat bu ci ñëpp jàppee, étudiant bi soxlawul muy am bac di toog 6 weer pour xam fu muy jànge. Ñu waxtaan ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci loolu, ay experts, ay techniciens. Ñu ne ñu boo leen ñu jàppalee, mën nañu fexe ba inscription boobu, bu élèves yi amee bac mois de juillet, mois de septembre, le 19 septembre dinañ leen orienté, muy 2 weer. Boo jógee nag ci orientation 6 weer ñëw ba 2 weer ci loo xam ne état moo koy supporté, dama naan jërëjëf, gàcc ngaalaama.
Ñu waxit ci leneen, mooy ci diwaanu Kounoune. Mu mel nag ab voie de contournement ba ñu fa daal di bëggoon a bëgg a def sax nag la ñuy wax, liggéey boobee ñu door ko. Mu mel ni ba tey daanaka mënul àgg, indi ay jafe-jafe ci askan wa nga xam ne ci ak njàqare la ñu daal di nekkee. Mu mel ni nag 26 quartier yoo xam ne ña ngay daal di tiit ci nawet bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, mu indi leen ay jafe-jafe yu tar. Mously Dieng kenn la ci délégué de quartier ñu teewlu ko.
Biñ koy sos, c'était pour àndandoo délégué de quartier yi nekk ci zone bi di liggéey pour lu jëmale suñu gox kanam. Moo tax Projet bi nga xamante ni dañ ne woon dafay durer, mooy route bi di jógee Marine française jaar Kunun Ngalab dem Fass Kunun. Ñuy waxoon ni durée bi 8 mois la. Ñu commencé ko le 2 novembre. Normalement xam ngeen mois de juillet kon la waroon fekk mu ñu livré ko. Léegi yéen dem ngeen sur le terrain, gis ngeen li fi nekk, commencé nañu les travaux, arrêté ko tey, c'est la énième fois. Mais cette fois-ci amuñu sax interlocuteur. Ñu ñu daan waxal, koo ci woo mu ne la dinaa la revenir, duñ la wax lu tax mu am arrêt. Te gis ngeen état bi route bi nekk, bu ñu fi hivernage bi fekkee day pire que liñ daan dund, ndax tali bi li fi nekkoon kus néew sax ñu ciy góorgóorlu di ci jàll. Cette fois-ci bu liggéey bi parewul, kenn du demati du dikkati. Te hivernage bu ñu fi fekkaan sax ak li fi nekkoon sax, ay charrette lañ daan jël, benn oto du génnati. Tey ak état bi ni mu mel, su boobaa charrette sax dootuñu ko mën a yéeg génn, ndax gis ngeen tali bi dañ koo creuser, bàyyi fi profondeur boo xamante ni nii tey assainissement bi aussi nañ ko ci jëlaale, ndax biñ demee ba ci biir dañu wax ni ñi exécuter route bi mooy AGEROUTE ak Henan Chine ñoo koy defar. Volet assainissement bokk ci ndax du seen domaine. Nañu saisir les autorités compétentes ñi nga xamante ni ñoo war kii. Ñun def nañ ko, def nañu ay correspondance yónnee ko ñi yore loolu wàllu googu pour ñu jàppale ñu mu am assainissement, ndax bu ko amul comme ça sera comme zéro, ndax tali bi bu ñu ko defaree tamit ndox mi ñëwaat kii ci dana ko yàq.
Cadre unitaire Sotrac SIAS Ama Sénégal, ñoom nag ña ngay fàttali régime bi nga xam ni moo fi daal di nekk bor bi nga xam ni état bu Sénégal ba woon bi fi jóge yoreloon na leen ko. Société yi la ñu daal di bëgg bokk na ci ñu gaaw fay leen ko daar daar. Lu mooy loolu nag daañu dàquñu benn yoon amal li nga xam ne moom mooy ab grève xiifal. Am di Moustapha Ngom kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Ñu ngi interpellé nag le président Diomaye, bien que état continuité la ak le premier ministre. Dégg nañ lu ñu wax ci feetu 1er mai bi. Bëgg nañu nag loolu ñu wax ñu concrétiser ko, te ndax dañoo ñëw pour jubanti ak jubal. Kon yi fi jubul woon yépp nañ ko jubanti. Lépp loo xam ne àq la ak yelleef liggéeykat moom ko, nañ ko ko jox. Ñoom c'est des syndicalistes, xam nañu le monde du travail. Am na loo xam ne buñ koy wax dañ koy wax rek, mais ñoon ko gën a xam, ndax suñu situation xamoon nañ ko balaa ñuy jël accéder au pouvoir. Yàlla def na accéder nañu au pouvoir, on les interpelle vraiment, ñu wooñu ñu seet nañu fayee xaalis travailleurs yi, jàmm am. Bu loolu amul du ñu bàyyi de, dañuy combat. Loolu moom béy boo kenn ku ne waaj ko, képp ku ragal nag ci loolu jarul ngay ñëwaat fii. Waaw, ci loolu daal la ñu jëm gaa yi, ñu bañ ko maslante, bañ ko raay raayal.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Ba Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, des koy door rek réewum Nigéria. Foofee ca Abuja nag, li nga xam ne mooy grève générale bi nga xamante ni nii mboolem secteur yi nga xamante ne nii ñooy secteur liggéeykat ya nekk ca réew ma doon amal li nga xam ne mooy paralysé système ba nga xamante ne nii centrale syndicale yi dañ nañ ko amal ngir bras de fer ak ñi nga xamante ni ñooy gouvernement ba. Waxtaan nag am na ni ki démb ci talaata ji la ñu dakkal boobu lay grève générale nga xamante ne ni ca Abuja lañ doon amal boobu la waxtaan. La ko waral nag moo di ni centrale syndicale yi ak gouvernement bi nga xamante ne ni doon nañ amal ab rencontre ngir waxtaan. La fa juddee ci solution nag moo di ni dinañ mën a fexe ba dakkal lépp loo xamante ni ay taxe la yoo xamante ni dinañ ko mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo di yenn ci liggéeykat yi bañ mënu di yëg, bañ yenn këru liggéeyukaay yi ba ñu mën a yëg li nga xamante ni moo di ak woyefte ci wàllu impôt. Maam Khalifa, lu ni mel rek la ñuy fekk fële nga xam ne mooy ci réewum Bolivie. Foofa nag la fa am moom it mooy aw naqar, colère bu metti la nga xamante ni la réew ma nekkee. Loolu yi nag la ko waral moo di ni carburant bu seer ba jéggi dayoo waral ñi nga xamante ni ñoo di transporteur ya nekk foofee ci réew ma ni kii démb doon amal ab doxum ñaxtu ca mbeddi Bolivie ngir bloqué yoon ya. Loolu yi nag dajeeg loo xamante ni nii président ba nga xamante ne ni moo fa nekk, Luis Arce, moom nag mi ngi woote ngir ñu mën a amal waxtaan ngir trouver solution boo xamante ni nii daanaka da la ñu jàpp mooy njëgu carburant bi la tax mu yokk mooy dollar bi mooy yëg waral muy répercuté wu ba feeñ ci njëg gi.
Maam Khalifa, dañ koy ndar keppee élection ya doon am fële nga xam ne mooy ci réewum Inde. Foofu nag, premier ministre bi nga xamante ni mooy Narendra Modi, moom nag dafa jëlaat raw gàddu gi, moom ak coalition ba nga xam ne moom la àndal. Loolu yi nag mi ngi tukkee nii ki 4 fan ci weeru yi nga xam ne ci la ñu nekk, talaata ca la ñu fësal yooyu les résultats. Boobu la score nag muy doon score bu serré boo xamante ni daanaka wute nag yam doon am, muy jur ab sampub laaj bopp xam ni taskatu xabaar yi ca réew ma ña ngi koy wax, di wane ni lu waral score bi lam daan tolatu ni muy loo xamante ni ñoom nag ñi ngi koy bàkkoo te di ko ndamoo, te mooy moom premier ministre ba fa nekk nag dafa jëlaat raw gàddu ga ci li nga xam ne mooy élection ya fa doon amaat. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Xibaaru tàggat yaram lañ ci toftal, ànd ko ak Pape Mbodj. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Waaw, dañ koy tàmbalee Coupe du Sénégal bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko démb diggante Jaraaf ak Casa Sports. Jaraaf mujj koo daan 2 buts à 0. Donc ñu di ko wéyal tey si ngoon gi. Jamono du Fatick day dajanteeg Jeanne d'Arc de Dakar, Félix Foot dana dajanteeg Jël Diop, Mbour Petite Côte dina dajanteeg Teungueth FC. Ñu dem si wàllu équipe nationale, laaj bu sampu ndax Sadio Mané, ndax équipe nationale mën na gagner sans Sadio Mané ñaari match yi di ñëw, mooy match bi ñu joué contre RDC Congo suba si stade Diamniadio ak match bi ñu war a am suñu diggante ñu ne Mauritanie. Maam Khalifa, looloo nekkoon ci xibaar yi tàggat yéen.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Kon dañuy delloo léegi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kon kàddu gaa yi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax, maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi, di jaajëfal Grand Pape aussi ci journal de sport bi.